Waaw, asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy seetaan à travers Thiès Média. Ñu amaat tey ji nag un immense plaisir dellu si waat ci suñu émission découverte, ci dalal ki nga xamante ni mooy suñu mbokk, suñu xarit, suñu am di jàmm, muy le professeur Lom, ànd ak ki nga xamante ni tey ji nag geneen gan goo xamante ni ñu ngi ñëw tey ci émission bi teewee ko, war a fas yéene indaale moom tamit loo xamante ni da koy yokk ci mbir mi, loolu cere yokk ñeex lañ koy wax tey jii. Duñ def nag lu jublu ci professeur Lom, bàyyi ko rek mu daal di nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, ñu doog a jublu ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gise maa ngi lay ziar, di ziar mbokki Thiès, di ziar mbokki àdduna, di ziar sama maam ji nga xamante ni daa jóge ba Kaolack ñëw gare si ma, muy maam Omar Lom. Waaw, baayam nekkoon Kaolack, ñu ko daan wax góor gi Njaga Lom, borom bam xam-xam bu mag boo xamante ni ndeysaan Kaolack ñëpp a ko xamoon. Mu ñëw am fii ay bis, ndeysaan ñuy waxtaanee lu bëree bëree bëri, ma ko ciy gërëm. Mu tombé nag ak émission bi, ma ne ko kaay mag jar naa bàyyi cim réew, su ko defee ñu partagé lépp incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf professeur Lom. Xanaa ñu ñëw rek jox suñu maam ji toog tey jii mu nuyoo ko mbokk àddina ñu koy seetaan, mbokk Thiès ak li ko wër.
Jërë ngeen jëf yéen waa Thiès, jërë ngeen jëf yéen journaliste yi Thiès. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen di ziar, sant yéen def ngeen la am solo na nit boo amee xam-xam denc ko dana réer, te xam-xam bi liggéeyul ci pour jaay, liggéeyul ci pour kii, day jël pour jox doomu aadama yi am ci seen solution. Loolu nag ñu wax Yàlla ñu Yàlla jàppale, Yàlla ñu Yàlla jàppale, ñu Yàlla ñu ci gis. Képp ko yaakaar bi daw ñëw, Yàlla ko Yàlla fay. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, jërëjëf maam Omar Lom. Gis nañ ñu indi ci ak nuyoo ak leeral, ndax nit moo yor xam-xam ba dem ak moom te partagé wuloo ko ak jaam ñi, loolu c'est un problème. Tey ji nag dañuy ñëw ci bitu émission bi, mu nekk nag ñett ba ñeenti mbir yoo xamante ni bëgg nañ ko waxtaanee ak ñi nga xamante ne mooy professeur Lom ak sunu maam ji toog tey ji, ñu indi ñu ci ak leeral, wax ñu ci li nga xamante ne su ko nit ki defee, amaana suñu borom mën na fa Jaara saafara ko, muy mbiru cat ak liggéey. Moom la ñuy tijjee pour le moment nii. Ñu bàyyi nag professeur Lom mu indi ñu ci tuuti ak leeral ci mbir moom.
Gisee yaa ngi wax tey lu am solo, muy mbirum liggéey. Sunu maam borom Touba dafa daan wax ne nit ki gëm Yàlla, nit bu gëmee Yàlla du tëkku nit. Nit buy tëkku rek ak ngëm Yàlla am dafa des. Wante nee na bu ñu la tëkkoo it nga ragal, sa ngëm Yàlla des na. Te muy dëgg bu wér. Wante loolu bi mu koy wax, tooñkat baaxul. Nit buy tooñ, boo ko liggéeyee mu jàpp. Liggéey dafa doy waar, ndax dafa xaw a niroo ak cat tuuti, dañoo bëri ay ressemblance. Mais bu dee yàq-yàq, cat moo gën a gaaw a yàq que liggéey. Liggéey day yàgg ci yaram, di yàq, di yàq, di yàq, di yàq, di yàq pendant ay at ni muy yàq, day yàq. Par exemple, liggéey mën na jàpp ay tànk ba nit ki bu bëggee dox tànk yi day diis du dem, wala tànk yi di raf. Liggéey mën naa jàpp ay genou. Liggéey bu dee góor mën na kaa yóbbu ba impuissance. Góor dëgg bu ko liggéey jàppee du mën a sëy. Liggéey day jàpp digg ginnaaw muy tàng tout le temps, wala muy jàpp ci fit bi muy rëf rëfi. Liggéey dina yóbbu xel. Liggéey dina indi bopp buy metti. Liggéey dëgg dina indi bët yoo xamante ni dafay flou. Liggéey dina indi manque de confiance. Liggéey dëgg dina indi, par exemple, di nga dem ba loo yaakaar doo ci jot. Loolu dafa niroole ak cat. Cat nag moo gën a garaawle, parce que liggéey day yàgg ci yaram. Mën nañ laa liggéey nii muy dem tuuti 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 tuuti. Moom comme li borom mag ñi di wax naan liggéey Alxuraan, Alxuraan buñ la ci liggéeyalee man ngaa toog 40 guddi, am na ñu naan 41 muy soog a jàpp. Wante bu xasee ba jàpp, teg ko yombul. Bokkul nag ak liggéey bi nga xamante ni liggéey xam-xam bu ñuul la. Xam-xam bu ñuul mooy lépp lu ñu liggéeyee loo xamante ni daal Alxuraan bokku ci. Nañ ko jàppee noonu mu gën a yomb a dégg.
Ñaar yooyu nag, ban ma ci gën a dangereux, bi ñuy def ak xam-xam bu ñuul ak bi ñuy def ak Alxuraan?
Alxuraan dafa am période boo xamante ni day dem ndànk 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 ndànk.
Di jàpp ndànk ndànk.
Waaw, ba jàpp dëgg. Neexul a toj. Liggéey xam-xam bu ñuul dafa bon, mais xam-xam bu ñuul dafa neex a toj. Xam-xam bu ñuul am na ay affaires yoo xam ne boo ko jëlee rek, par exemple mën na nekk ci ay poftan, mën na nekk ci ay nen, mën na nekk ci ay affaires yoo xam ne boo ko sangee nit ki wala nga defal ko ko, liggéey boobu même bu tojul à 100 % day commencé di wàññeeku. Alxuraan nag moom bu liggéeyam dëgg jàppee, Toj ko yombul, wala pour mu toj, pour toj bi yomb, il faut nga jot liggéey bi, dindi lañ ca defoon lépp. L'islam na may na góor ak jabar buy sëy, l'islam may na kenn ku nekk ci ñoom ñaar mu dem ñaanlu ci jakaram, ci jabaram, wala mu ñaanlu ci jëkkëram.
Mais ak consentement keneen ki.
Waaw, mën nga ko wax. Donc parce que l'islam dee na, l'islam moo ko maye. L'islam moo la may yow mii nga dem ci borom xam-xam ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ak sama soxna, Ñu gën a juboo, ñu gën a déggoo.
Soxna.
Même boo ko waxul, l'islam may na la ko. L'islam moo may jigéen mu liggéey jëkkëram pour mu gën ko bëgg, pour mu gën li dañ ko may. Mais dafa am ay effet. Góor tey bu fekkee takkoo ko jigéen, yow nga dem takk liggéey ko ba fexe ba takk ko. Xam nga yenn saa ngis benn borom xam-xam ñu defal la li ñu tuddee noob, loolu mooy ak noob. Nga dem ne que par exemple ku tudd Aliou daa bëggante ku tudd Rama, Aliou dem fexe ba noob Rama, liggéey ko ci sëriñ ba xelu Rama dëpp. Yenn saa nga gis sëy yoo xamante ni dañ ciy topp di ci dox bay bëgg a dee pour maye leen, ndaw si di bañ, ndaw si di bañ, ndaw si di bañ, ñu xëy benn bis rek ndaw si nangu. Comprendre kenn du comprendre lan moo tax mu nangu, fekk na dañ kaa jekku. Mais sëy yooyu inconvénient bi mooy buñ la liggéeyee ba takk la, bis bi ngay wasin meret boobu di génn ci yow mooy toj liggéey bu àndoon ci yow day toj. Liggéey bu ñu la liggéeyoon day toj loolu. Léegi nag bu dee góor, inconvénient bi dafay inversé wu. Ku jigéen mën naa dem di ñaanlu ci ku góor, di ñaanlu ci ku góor, di ñaanlu ci ku góor ba ñu takkal ko sëyam moom it ak waaja. Léegi nag problème am mooy elle a mille chance liggéey bi toj jour bi ñuy xutbaat ku góor ki beneen ñaareelu jabar. Moom liggéey boobu boo amul, am nga mille chance mu toj.
Suy takk ñaareel muy toj.
Buy Takk ñaareel buñ koy xutbaal. Liggéey boobu lu buñ defoon ci moom lépp, am nga mille chance liggéey bi toj.
Mais je vois que ne aussi Am na jigéen ñoo xam ni tamit dañuy dem ñaanlu ci sëriñ.
Jigéen la.
Maanaam liggéey seen borom kër ba du sax xalaat ñaareel. Kon su boobaa boobu liggéey fan la jëkk ci jëm ak moom?
Waaw, léegi bu fekkente ne takkul ñaareel kay, liggéey boobu mën naa dem ak moom ba muy dee. Am na liggéey yoo xam ne dee rek mooy tax mu toj, dee kese. Liggéeyu bon yi nga xamante ni liggéeyu bon la, day dem ba rey nit. Ñu bëri dee nañ, liggéey leen rey. Te liggéey li tax mu xaw a garaaw bu nekkee ci yow dëgg. Par exemple jigéen, ma jox la benn exemple parce que thème bu xaw a doy waar la. Jigéen mën nga ko liggéey, yow nga dem ci sëriñ, exemple quoi, ñuy wujjante ci foofu la gën a bëree. Parce que da ngay gis koo xam ne dafa nekk ak jàmm ak jëkkëram, amuñu benn problème. Nga jékki-jékki waa ji takkub ñaareel, problème yi commencé, problème yi commencé, problème yi commencé. Foo dem ñu ne la ab liggéey da cee nekk, ab dëddale da cee nekk. Dafa am nag ñu bëri dañ koy def, mais du ñëpp. Aaw bi mën naa dëddale jëkkër ak ñaareel, comme ñaareel mën naa dëddale jëkkër ak aawam wala ñetteel wala yooyu. Loolu dafa sont des réalités yoo xam ne dafa am. Jigéen parfois nga liggéey ko di ko dëddale ak jëkkëram, wala nga def ko beneen liggéey boo xamante ni liggéey bu bon la. Nit ku nekk dafa am lu ko Yàlla may. Am na nit ñoo xam ne liggéey du leen jàpp. Wante bu fekkee yow mi nga xamante ni Yàlla daf la may liggéey du la jàpp. Buñ la liggéeyee, bu fekkee am nga ay doom, doom bi gën a takk ci yow moom la liggéey ba di jàpp.
Maanaam da koy topp.
Da koy topp. Moo tax nag la souvent da ngay am xale boo xamante ni dafay xiiboon, day feebar tout le temps. Yenn saa yi am na waxtu yoo xam ne bu fa jotee fit bi day rëf rëfi, wala bu aayoon ci njàng jékki-jékki xamatul dara, wala nga jékki-jékki tout le temps bopp bi day metti wala day tiit wala yenn yi di ko dal. Am nga mille chance mu doon liggéey boo xam ne baayam nga ko defoon wala ndey ja nga ko defoon, moom dafa am lu ko aar liggéey ba comme dafa diis, dafa walangaan ca doom ja gën a takk nag ca moom lañ lay wax. Moo tax liggéey dafa garaaw, liggéey dafa yéeme, mais li muy garaaw garaaw garaaw, gis nga cat moo gën a garaaw liggéey.
Très bien Moustapha Lom, jërëjëf ci li nga ñëw foofu noonu, am na solo. Xanaa ma ñëw rek ci sama ndeyjoor, fekk nag maam booy mu toog, maam Omar Lom di sunu gan tey ji, ganu bés bi. Maam, dañoo dugg ci liggéey, jeexal guñ ko nag, ñu ngi ci cat fu mu toll nii. Cat moom nan lay manifester ci doomu aadama bu boo gisee xam ne kii cat a ko topp?
Cat dana la dikkee nu ne da ngay toog ba yàgg mu mel ni espèce ngelaw la. Cat bi gën a bon mooy borom làmmiñ wu ñuul. Borom làmmiñ wu ñuul lépp lu mu la catu rek doom ñaari fan ñett mu dal la. Cat kim gën a bon mooy ki nga xam ne yéen a bokk te loo def rek boo ko tàggoo rek mu catu la ci. Bu boobaa day gaaw a dal. Waaye Yàlla def na ba mu defee cat def na lu ko saafara. Am loo xam ne boo ko defee sangoo ko lu mu yàgg-yàgg cat lu mu yàgg-yàgg ma bu la ko sa bàyyi defee du la dal, bu ko sa ndey defee bu ko sa mbokk defee du la dal.
Tey jii suñu la indiloon koo xamante ni cat ko jàpp, tey nan nga mën a xoolee kooku rek xam ni kii cat ko jàpp?
Ma ne ko jàkk rek, ñaari bëri mu xool ma rek, bu rafet rek ma xam li ko dal.
Su ñaari bët yi rafet.
Waaw, ma xam lu ko dal. Loolu yomb la. Waaw, ndax nit am na feebar yu ñëw nga ne cat la, du tadu cat. Feebar dana ñëw dikkee la ngelaw wala doxab timis wala doxab njolloor, nga ne yow cat ma topp wala lu ma liggéey du am. Na liggéey boo gis booy xëy war ngaa bala ngaa génn ci kaw war ngaa wax bisimilahi rahmaani rahim, tàggu buntu kër gi dem, lépp lu la waay baax rek du dem. Waaye boo jógee rek waaxu sol sa mbubb rek ne maa ngi xëy, boo demee loo lu la waaye def rek lu tuuti rek nga gis ko.
Jërëjëf Mame Boye, àdduna ngi lay seetaan ba tey rek à travers ci Thiès Média. Ñu bëggoon itamit nga may ñu tuuti ci li nga xamante ne maanaam cat su ko nit ki defee nga baaxee ko jaam ñi, amaana mën na ko bañ a dal wala su ko dalee ba tamit mën naa dañ.
Cat am na looy def, looy sangoo mu dañ, am na looy suuroo mu dañ, am na looy naan mu dañ. Waaw, bu fekkee ne nag am loo xam ne itam bu la dalee boo ko defee ci ay cële, loolu dana topp cële yi dem. Waaw, ak ña yoon yi dajee. Waaw, sele bi yoon. Waaw, ñun ci cële lañ koy wax, yoonu bàyyee ko fii, bii bàyyee ko nii, bii bàyyee ko nii. Waaw, am na loo xam boo ko ci defee dana dindi cat yi, waaw.
Waaw, jërëjëf Mame Boye. Ah, ñu dellu si waat nag ci professeur Lom. Ba tey ñu ngi ci cat. Yow tey jii cat suñ la indilee nit ki, soo ko nee jàkk di nga xam ne kii dañ ko catu, ak lan ak lan lañ ko war a mën a defar ngir loolu dañ, comme li ma wax maam rek laay jël si waat ci yow mi. Yow tamit loo mën a baaxee askan bi lay seetaan?
Xam nga ñoom mag ñi Yàlla da leen a may lu bëri. Li may faral di wax, ñun du ñu ay sëriñ. Man boog ñoom, man sama famille presque ñoom sama baay yeeg ñëpp ay sëriñ lañ, mais man moom du moom sëriñ.
Mais nangul nañu ne am na lu la Yàlla may aussi, dañ koy nangu.
Waaw, ak mag ñi rek.
Non, mais Moustapha, tey moom dama lay wax benn affaire. Tey moom dara mënul yomb tey. Tey moom du ma la may, duñ la may dara, waaw.
Léegi bu ko defee, cat am na manifestation yoo xam ne boo ko xoolee da ngay xam nga parfois cat da lay jàpp ba sa yaram bi nii nga jékki-jékki gis muy raf, cat la. Waaw, wala yenn saa yi buñ lay liggéey man ngay jékki-jékki tàkkusaan fu mu jotee sa bopp bi diis gann, wala ngay jékki-jékki sentir sa xol bi dafay diis, fekk na liggéey la. Alors que cat li tax mu garaaw, cat dal bu la feebarul da lay rey sur le coup. Ñu bëri ñu ngi nii siiw nañ. Xam nga boo gisee ay TikTok ak ay yenn réseaux sociaux yi gars yi di ci alerter, am na ci ñoo xamante ni cat mooy seen jiglaay. Loolu leen di gën a tudd, ñuy gën a ubbeeku, di gën a am xéewal, di yokk ba yëg ko. Seen njiglaay la, mënoo ci ñoom dara. Am na ci ñoo xam ne nag da leen a jigut. Cat dafa baax. Da ngay ñaan lu loo xamante ni day nekk njiglaay. Da ngay ñaan lu mu nekk loo xamante ni du la jariñ dara. Cat mooy lan? Ku ñuy tudd. Xam nga ban cat moo bon ci nit? Moom la sama maam wax léegi, borom làmmiñ bu ñuul, lépp lu mu la catoo, boo amul chance, boo toogee 7 fan di nga gis conséquence bi. Wante nag kuñ dul tudd doo avancé. Nit ki il faut que ñu lay tudd, il faut que nga am tur. Loolu ci cat la. Niiw da lay tudd, ñi ñuy tudd rek ñoo avancé.
Waaw, mais cat boobu tamit itamit dafa mel ni même su dul ci làmmiñ sax, ay bët ak su dajee ci yow.
Am na bët yoo
yàgg, est-ce que loolu tamit du catu?
Am na lu koy Olof Njaay di waxee, xaw ma cat, xaw ma bu semmalut, xaw ma lan daal. Am na expression boobu ñuy wax. Comprendre nga?
Bu rayul semmal.
Bu rayul semmal. Cat dafa doy waar. Cat dafa ni muy manifesté woo ci yaram sama waa ji. Yàlla nañ Yàlla musal ci cat.
Amiin.
Moo tax suñu góor ga njool faama, maa Alaaji Maalik daraan wax naan cat dina topp nit ba ci 3 fanu bàmmeel. Te ñun dañoo néewal Afrique lu bëri loo xamante ni sëñ Babacar Sy da daan wax naan bu jaree suur suurul, bu jaree takk takkal, bu jaree sangu sangul. Sëñ maam sëñ Fallou Mbàkke ne ku xeeb xar fa fuufa, xar fa fuufa ne la fuuf. Ñoom nitu Yàlla yooyu dimension bi ñu tolloon, comprendre nga, foo leen fekk dañ daan jóg ci seen bopp, di ko naafila, di ko julli, di ko ñaan. Ñun ñi doywul dara, ñun ñi tekkiwul dara, ñun ñi nga xam ne àgguñu benn dimension, foog nañ ne kenn mënul ci ñun dara. Yenn saa sax nga toog ci benn bërëb boo xam ne da ngay dégg ku naan la man de kenn mënul ci man dara. Loolu du waxu nit, même bu fekkoon dëgg la bul koy wax. Nit kuñ mënul ci moom dara amul. Yàlla moo maye ab xam-xam, moo ko def ci ay nit. Loo wóolu wóolu sab sëriñ ba yaakaar ne nit mënul ci yow dara, am na keneen ku wóolu sëriñam ba yaakaar ne mën na ci yow dara.
Da ngay gis ku jigéen koo xamante ne, exemple, jigéen, góor, nit bu mu man di doon, mu dem ci sëriñ di liggéey nit. Wóolu na sëriñ, wóolu sëriñ, wóolu sëriñam ba dem di liggéey nit koo xamante ni moom dafa jàpp ne lépp lu ko sëriñam bi dafal dana jàpp. Mais moom lan moo ko wóor ne kamu liggéey amul sëriñ boo xamante ni buy yeewu dina ne ko diw ma nga lay liggéey? Yenn saa nga gis ko.
Sëriñ bu ko gën a garaaw.
Moo gën a garaaw, moo tax wóolul sa sëriñ, mais bul xam beneen sëriñ la muy def. Yenn saa nga dem ci nit pour mu lay ñaanal, mu xool la wala xool sa loxo wala mu xool la droit aux yeux wala mu am lu mu xool ci yow, mu xam ne yow cat moo nekk ci yow wala mu xam ne yow liggéey moo nekk ci yow. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba ca biir ne la liggéey bi de bu ñu ñemewul Yàlla dëgg wala kiiwul, bu ñu amul lu ñuy sóoraale, dañ naan la yow de liggéey bi nekk ci yow diw moo ko ci def. Te le plus souvent en Afrique ñi lay liggéey yéen a bokk kër. Le plus souvent ñi la gën a jege ñoo lay def yenn yi. Le plus souvent gis nga yenn saay, mais attention, am na ci loo xam ne nit ñi dañ ko attribuer liggéey, du liggéey. Yenn saa nga dem ci sëriñ ñu ne la liggéey moo la jàpp wala sa doom feebar ñu ne liggéey la. Léegi yow imaginel ku jigéen kuy wujjee, doom ji feebar wala moom mu feebar. Gis naa fii kaa bu xaw a mel noonu. Dem koo xam ne doom ji dafa feebar pendant des années. Mu dem ci ay sëriñ ñu ne ko liggéey la. Moom aussi mu jàpp ne wujj wi moo def liggéey bi kon. Ndekete alors que du liggéey du dara, benn rab la bu nekkoon ci doom ji doon teg ko feebar bi. Rab bi lañ waxanteel mu ëf feebar bi, feebar bi dañ, ndaw si wér dem yoonam. Gis nañ ko ci ay góor, gis nañ ko ci ay jigéen. Yow mi am na loo gis fii. Am na yoo xam ne yow sa bopp tegal nga ko sa bët fii. Rab yi ñoo koy liggéey, da nga leen di wax ñu dindi ko, nga gis ñu ëf ko. Dindi naa ko ba mu set la lay wax. Léegi nag mais li jinne di def ci sa yaram, boo demee ci sëriñ moom liggéey lay gis. Danaan la dañ kaa liggéey, fekk na rab moo ko ci def. Rab boobu boo ko mënee jot rek moom mooy dindi liggéey ba mu def. Gis nga ni nit di demee ci sëriñ ñu koy liggéeyal. Noonu la rab yi di defee ay liggéey ci nit ñi, te ñoom seen bos moo gën a garaaw.
Dëgg la, loolu moom je valide parce que kenn waxuma, sama bët moom may fii ci biir kër gi ñu nekk nii maa fekke, kenn waxuma. Nga def ci maanaam kii maam kéemtaan laa ko mën a tuddee. Waaw, kéemtaan laa ko mën a tuddee. Mais tey jii dama gis ni que dafa am yenn sëriñ yoo xamante ni dañoo tas kër yi. Ni ñu ko tasee mooy da ngay gis ku comme par exemple li nga joxe sànq, sa doom tawat na, ñu yóbbu la mu seetal la, ñun la Diw moo la ko am na, ñoom am nañu osé nañu ni la diw moo la def lii, moo la liggéey liggéey bii.
liggéey.
Est-ce que loolu yéen naka ngeen ko gisee ci suñu jamono tey jii?
Gis nga gisee àdduna bi dara yàggu fi. Wax naa ko ci émission yi njëkk yi, ñu dañuy xëy dee à tout moment. Ñi dee gënuñu leen. Gis nga sëriñ su bëri ñooy tas kër jàmbur yi ndax xaalis kese.
Dëgg la.
Man je dis toujours, lii nga émission bi ñuy def du xaalis.
Dëgg la.
Du pour ut ci tur, du pour nit ñi xamal ñu ci dara. Ñun envie le plaisir la ñu toog ni di partager ak nit ñi.
Très bien.
Man bañ naa ko ba dama koy faral di wax, amul émission boo xamante ni sama numéro de téléphone mu ngi ci wala nit ñi man maa atteindre. Man kenn mënu ma cay jot. Man dooma woo ma wuyu la. Comprendre nga? Sama numéro de téléphone joxewu ma ko. Nekkuma ci yooyu noonu gars yi nekk. Mais gis nga nit ñi il faut que ñu yeewu. Chaque jour nga dégg ku ne yee ubbi leen seen bët yi. Ubbi leen seen bët yi. Gis nga nit yu bëri ay dil lañ lay teg. Yenn saa gis nga da nga koy xool ci africain. Da ngay dem kërub sëriñ nga gis fa benn siyaada, benn kaamil, benn kurus. Ngay dute ndax kii xam na dara. Ngay dute ndax kooku sëriñ la. Mais sëriñ si liñ soxla lépp mu ngi ci seen dënn yi ak seen xel yi. Mais boo demul, boo demee foo xamante ni béjjén yaa ngay tege, sunguf ya, reen ya, bu xaaba yu bëri, ay leket, mais ay fen yi kese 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 la. Mooy li may faral di wax naan sëriñ boo fi dégg mu naan la ab sëriñ la ba pare yokk ci turam ab borom, comme nangam nangam borom nangam. Foo koo fi dégg mu naan la borom nangam day fen.
Kon yow su ma la déggee, tu défies quiconque.
Def du question défier, man dëgg moo ma fi bàyyi. Damay échanger. Je suis un Sénégalais comme tout le monde. Ñoom ay sëriñ lañ, dañuy woote di fayeeku. Man du ma sëriñ, woowu ma kenn, fayeeku ma kenn, mais am na ci loo xamante ni nit ñi ñoo ci war a yeewu. Toog fi naan ay borom diw, am na ci ñuy tax seen bopp ay borom na am mu am, ñi naan ay borom Alxuraan, ñi naan ay borom Fatiha, ñi Fatiha Alxuraan karim bi ko Yàlla wàccee pour nit ñëpp la. Kenn waru ko féetewoo naan man maay borom xulons rabil naasi, kenn naan man maay borom jinne yi. Nit buy dund am na jinne bu la Yàlla booleel. Li tax yow nga ne borom bëgg a nekk borom jinne yi, loolu yëpp koo ko dégg mu naan la borom day fen. Benn borom moo am, mooy Allahu mii ci kaw, sunu Yàlla, sunu borom subhanahu wa taala. Ay borom nangam, borom nangam, doo simple sa bopp. Borom boo xamante ni bu guddee ci jeej ji lay fanaan, kooku borom bi lu mu doon, nañ ñu dimbale.
Borom jeeg ji lay doon.
Nañ borom jeeg, xanaa borom jeeg ji. Kon nañu dimbale te nit ñi xaw a yeewu tuuti. Gis nga meublé sab néeg dafa ay bu xaaba yu dul jeex, néeg bu vide la, amul dara. Nitu Yàlla yi ñu ngi fii.
Kër fa diine boo dem, koñ boo dem, am na fa benn nit Yàlla wala ustaas boo xamante ni sell na, jàngale Alxuraan la nekk, deful dara. Soxla boo am, boo demee taalal ko say loxo, nga def tuuti effort. Parce que africain moo bëgg lu yomb. Africain da lay gis wala mu yaakaar ne yow soxlaa mën nga kaa faj, mu bàyyi ñëw toog sa kër wala mu ñëw diis la soxla, nga jël sa temps bi yépp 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 sacrifier ko pour bañ rek ndeysaan yaakaaram tas. Comprends nga? Mu de ab 100 wala ab 1000 francs ci koo xamante ni boo demoon ci moom du la defal dara lu wóor, te di nga jëlub 50 000 jox ko ko. Nit ki boo bëggee mu ñaanal la te li nga bëgg nga gis ko, mais da ngay def effort. Même bu la fayeekuwul, yow yaay am xel. Man fii faj naa fi koo xamante ni ba ndeyam def na ci moom plus de 500 000 francs ci mbirum rab, te dama ko doon dimbale nii kese, ab élève la woon. Bi ma ñëwee dimbale ko ca gone gi boobu ba tey 3 ans ci ren, xale ba ma ngay dem yoonam di dem yoonam, jàngee dafa dara dara ko. Mais bi mu paree, xam nga lu mu fi jox? 25 francs.
Juróomi dërëm.
Juróomi dërëm. Mais jël naa juróom bi, man maa bëgg juróom bi nag, man maa jël juróom bi. Comprends nga? Mais pour wan ne la du xaalis, affaire yi du xaalis.
Mais est-ce que moom bi muy ñëw fii aussi jàppul woon ne affaire yi du dañu noonu, parce que joxe na xaalisam bu dul jeex ci ay?
Gis nga lu yomb. Rab buy deñ da yomb, yombaañ boobu ngay gis en moins de quelques minutes. Dama naan la, gis nga rab, képp ku la koy fajal, yow nga yor rab, xale buy daanu nii rab, képp koo ko yóbbu mu fajal la ko te mënta fexe ba wax ak rab bi, kooku mënta faj sa doom. Nit da nga koy daaneel. Nga woo ko rab bi mu ñëw. Képp ku mënta daaneel nit ba woo rab bi wax ak moom pour mu bàyyi, ba mu wax la liggéey yam daf ak yenn saa, kooku sax boo ko daanelee, même sa biir kër bu amoon ay liggéey, dina la diw moo daf liggéey ba, diw moo daf liggéey ba, liggéey diw la, bërëb sàngam lañ ko suul, bërëb sàngam, bërëb sàngam. Te billaahi boo demee ci bërëb yooyu yëpp da ngay génnee affaire yi. Biir kër yi, jinne yi ñoo xam li fa xew. Dañoo saay-saay nag. Boo ci xas ba jekku nag ba tuubal ko wala ba nga xamante ni bàyyi na lu yàq, lépp la ca biir kër ga da la koy wax. Am na nu muy demee sax parfois mu ne la nañ ma génneel saraxu nangam ma toj liggéey yi. Boo leen génnelee saraxu ñebe wala gerte wala mboq wala suukar, lu soxla ñoom ñoo xam lan lañ bëgg. Boo leen ko génnelee, bu doon kër goo xam ne nit ñi dañoo féewaloo woon, boo leen di génneel seen sarax, ñoom ñu ñëw génn, ñu da ngay jékki-jékki gis lépp ça va, liggéey toj na, lépp baax na. Ci cat boobu nga doon wax. Gis nga juróom-ñaari xobu laurier, boo ko amee, benn bu nekk ñu bindal la ci wallaahu yaxsimuka minal naasi. Nga xooj ko ci ndox nii. Nga sangoo ko. Cat bu nekkoon ci yow, waxuma la dina dañ carrément 100 %, Yàllaa xam, mais en tout cas cat boobu dafay wàññeeku moom carrément ba dañ.
Monsieur Lom, ngeen baal ma, mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers Thiès Média, ma bëgg nag yéen ñi jàkkaarloo écran bi ngeen jël seen bic ak feuille di ko noter, parce que mi ngi maye lu am solo loo xamante ni amaan na tey soo demoon ci benn marabu di nga ci dépensé xaalis bu dul jeex ak yu mel noonu. Moom ak sunu maam tey ji loolu lañ leen fi indee. Moustapha, continuer ñu dem ci loolu.
Kii aussi nu mu tuddati, boo amee budul xa, gis nga laurier, lu mu munul amul. Yem même boo sentir ne yow da ngaa umu, nit day sentir jékki-jékki yëg ne daa umu. Damaa gëj a am xaalis wala lu ma yaakaar du ma ci jot wala nangam nangam. Am na ci ñoo xam ne dañ naan seen xaalis heure bu nekkee ci seen loxo duñ ci am, du leen amal njariñ. Comprends nga? Dama d'habitude dama naa leen xobu papaya. Papaya yii, boo amee xob yi, nga koy faral di ko raxasoo ci sa loxo yi. Xaalis boo amati dina lay Day taxaw, danaa la jariñ dara.
Dina taxaw.
Mais ci cat ba tey, boo jëlee li ñu tuddee suratul Baqara, daa gudd nag. Mais boo mënoon dof dof lu ba am ku la ko bindal suratul Baqara, ñu bindal la ko, moom cat ak liggéey la yemale, lu mu fekk ci sa yaram da koy rajaxe. Waaw, nga am falaxi ak naasi, suratul Baqara, falaxi ak naasi, ñu bindal la ñetti suurat yooyu. Waxuma ayatul kursi yu Baqara laa wax. Alif lam mim zalikal kitaab laa ray ba fa mu commencé ba ca fin ba. Nga dem falaxi, nga dem naasi.
Naasi.
Ñu bindal la ñett yooyu. Nga jël daf ko saafara. Nga jël juróom-ñaari pont.
Pont.
Nga jël juróom-ñaari lañset. Nga jël juróom-ñaari puso, yëpp yu bees lay doon. Nga dugal ko ci biir saafara bi. Nga jël juróom-ñaari xasu xay, garabu xay yoo xamante ni bokkuñu seen borom. C'est-à-dire juróom-ñaari garabu xay Bu nekk ñu xasal la ci.
Garab yu bokkul.
Nga boole ko ci saafara ba. Nga jël semmiñ, weñu semmiñ yi ñuy dóoree semmiñ. Boo jëlee weñ bi nga def ko ci taal. Ba weñ bi Xonq cur.
Xonq.
Nga yéene lépp lu nekkoon ci sa yaram bi, muy cat wala liggéey wala njabar nit daf ko wala saytaane daf ko, lu mu mën di doon, na fay ci sama yaram bu xal wii ci weñ gi fayee. Nga dugal ci biir saafara bi, nga dégg mun a cus, nga sangoo ko. Gise ku la liggéey dee te cat bu nekkoon sa yaram dañ. Ku la liggéey, boo paree bagage yooyu nga dugaloon ci biir, da nga koy yéene, nga gas sa kenn kàmb ne yéene naa képp ku ma liggéeyati naa ko suul ni ma suulee yëf yi.
Est-ce que loolu doy na waar de?
Boo ku la liggéeyati di nga ko suul. Boo ko njëkkee deewit buy day topp sa ginnaaw. Boo ko doon njëkkee dee tey, moom day topp sa ginnaaw. Yéen ñaar du ngeen rawalantee 3 fan. Liggéey nit moo baaxul.
Dëgg la.
Liggéey. Xam nga liggéey yu baax daa am. Liggéey yu baax, liggéey diw mu gën a jub, liggéey diw mu gën a jaamu Yàlla dafa am. Liggéey nit mu gën a nga koy xiir ci lu baax. Ngay liggéey sa doom buy tux pour mu bàyyi. Loolu baax na. Kuy sàcc nga liggéey ko pour mu bàyyi baax na. Kuy njaaloo, koo xam ne daf ko dëkkee nga liggéey ko, yooyu dafa baax. Yooyu da nga ciy am ngërëmu Yàlla. Mais liggéey pour diw ak diw tàqalikoo, gën a dem ba sam nërmeelu ci suuf. Yàgg-yàgg da ngay fay bor bi.
Cat ba tey ci lañ toll nii, leneen daan nga mën a baaxewaat askan bi actuellement nii?
Ah, cat de yooyu baax na ci de. Yooyu baax bi bii ma joxe moom ci baaxara. Ah, baax na ci cat de. Baax na ci de. Baax na ci de. Cat moom li ci baax dañoo bëri, dafa bëri trop sax, daa bëri.
Jërëjëf professeur, xanaa ma dellu si waat rek.
Bële aussi. Waaw, tey cat am naa ci beneen boo xam ne xawoon naa génn sama xel, mais boobu dafa doy waar. Mais mag ñu bëri bu ñu la koy defal dañ ko daan nëbbu. Potit.
Petite.
Nit jigéen bu fóotee nii ba pare.
Waaw.
Xam nga potit day tilim. Ndax tilim yi ci yére moom la potit di téye.
Moo ciy wàcc.
Gis nga dal ni potit di setalee yére, noonu la cat di setee ci sa yaram. Ça veut dire que da ngay wut juróom-ñaari socc yoo xamul seen borom.
Socc. Waaw.
Ñu nga bàyyi jigéen fóot ba potit ma des ca paan ba.
Waaw.
Nga ñëw xëpp potit mi. Xam nga boo xëppee potit mi ci taatu paan ba, daa am potit mu fay des.
Dana am lu ci des.
Boo jëlee des boobu ca potit ba, nga wut foo ko xaw a daf tuuti ndox sotti. Nga jël juróom-ñaari socc yi.
Socc yi.
Ñu bindal la falaxi, bindal la naasi. Benn bu nekk juróom-ñaari yoon. Nga boole loolu yëpp daf ko saafara falaxeek naasi bi, jël socc bi ak def potit ba daf ca. Insha allahu rabbi boo ko sangoo, bu fekkee cat bu bon mu cat bu baax dafa am. Bu fekkee cat bu bon mu ngi woon ci sa biir yaram, day raxasu ba set wecc.
Jërëjëf Moustapha, ma dellu si waat nag ak ci Mame Boye, Mame Omar. Waaye yow tamit loo ñu mën a baaxee ci wàllu cat tey ji bu nekk ci doomu aadama, loo xamante ni di nga ko may jaam ñi buñ ko utiliser suñu borom mën naa dogal loolu dañ?
Ah, cat de dafa bëri. Liñ ci lu ko mën a faj yëpp am na yoo xam ne boo ko waxee kenn dootu ko wuti fii nii. Yaa koy defal sa bopp. Moo tax lu bëri ñun wut ci Yàlla la ñu def. Bu fekkoon dañu def pour ñu fayeku, riis nañ. Waaye ngir Yàlla boo koy def nag, boo ko waxee ko war a defal nga xam jàmm si Yàlla doo mën a jàmm. Waaw. Waaye gi nga cat boo doxee ba ku yey guru yàbbi ko ci kaw ci yow suuf, nga fab ko sangoo ko, lépp guru.
Yàbbitu guro,
Ku yéey guro ba yàbbi ko.
Yàbbatu guru.
yàbbitu guro
Yàbb ku yey guru ba mu ci ndox ba yàbbi ko, for ko sangoo ko, lépp lu bon liñ la mos a def lu nekk sa yaram day dañ, yëpp day dañ.
day dañ. Cat baag liggéey baag wax jaag léppay dañ.
Lii dindi cat dafa yomb, toujours ni romb ko. Gis nga xaj bu woccu day dindi cat,
Waaw.
Wàcc bi
woccutu xaj.
Ah, loolu moom ndax dina neex a jëfandikoo?
noo koy def?
Da nga koy sangoo.
Ah, nga jël wàccitu xaj def ko ci ndox sangoo
Waaw, nga def ko ci ndox bam teey, nga fab ko sangoo. Bu fekkee ne ku xamee ne bii dañ ne def kii dafa payis puubu nag, xoj ko ci ndox ba mu teey, nga jox ko mu naan ko.
Mu naan ko.
Waaw, bu koy naan rek payis ba jeex.
boobu nag. Ah, olof loolu avant Afrique, avant Alxuraan di ñëw, faj traditionnel yooyu ñoo amoon en Afrique.
Waaw.
Waaw, moom la ñuy wax ndéefu nag, ndéef.
Waaw kay, ndéef bi nga def ko ci morso, tooyal ko ba mu xaw a tooy tuuti, nga naj ko, ndox moomu di ci génn.
Waaw.
Képp ku am pays bu koy naan muy wér.
Jërëjëf. Kon nag suñu mbokk yi, ba tey rek ñu ngi waat ci émission bi, mais dañuy dugg ci deuxième question bi mu nga xamante ni moom lañ jagleel suñu mbokku commerçant yi. Ku ci ne xam na ni tey jii bëri na ci commerçant yoo xamante ne dañuy dem ba toll ci benn étape bi, xëy benn jour rek def chute libre te kenn xam lu leen daaneel. Moom nag tey jii moom la ñu bëgg a indi tuuti nag ak leeral ci mbir moomu, ànd ceeg professeur Lom ak sunu maam ji tey jii. Professeur, commerçant yi ngay gis des fois ñu góorgóorlu jugee ci zéro dem ba toll ci kaw, xëy benn jour defaat chute libre, lan moo koy indi loolu?
Mën na nekk cat, mën naa nekk liggéey, mën naa nekk ñàkk jom, mën naa nekk malchance. Parce que yenn saa nga gis koo xamante ni Du xam mooy fu mu jógee. Amul woon dara, taaba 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 ba commencé yéeg benn affaire bi rek. Pour moom daal sa waay millionnaire la, milliardaire la.
Yegg na.
Cat boobu tel kaa dugg mu nërmeelu. Am na ci ñoo xamante ni dañoo ñafe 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 ba amal seen bopp, wante nag am na ñoo xamante ni ay liggéey moo tax seeni cantine jékki-jékki di chuté waat.
Ci liggéey boobu laa bëggoon ñu ñëw ci, ndax tey ji dégg naa, dama dégg ci nit ñi ñu koy wax ni que am na ñoo xam ne suñu ñëwee sa biir magasin tey, génn benn xaalis bi jox la ko, nga dugg ko sa biir comptoir, fa ngay doxee daanu ba dootoo jugati.
Waaw. Ñun pël yi, man tukulóor laa, sama mbokk pël yi am na ay yat yu bon yu ñuy def ci xaalis.
Jat.
Waaw, dañ koy def ci xaalis. Bu ñu la ko joxee, par exemple man yow neexoo ma, ma bëgg a daaneel sa boutique, ma ñëw ci sama maam Omar Lom mii, ma ne ko damaa am koo xamante ni man lay xeex. Waaw, boutique am bi daal de. Te le plus souvent ñiy dem ci sëriñ ñu leen defal liggéey bon yi, dañuy fen sëriñ ba. Sëriñ boo ko fenee rek day bëgg a sot. Sëriñ boo ko fenee ne ko waaw moom dafa naagu, nee na kenn mënalu ko dara, waaw boutique am rek mooy dox, nangam nangam, man damaa amoon nangam, fexe ba amatuma dara. Mu mel ni ku xaw a mel ni man nga xamante ni ndeysaan da ngaa bëri yërmande, nga jékki-jékki rek ne da ngay sot. Sot gi mën naa nekk nga am jat booy def ci xaalis, ne ko indil ma 1000 francs wala ab 2000 wala ab 5000 billet, comprends nga, mu def ca la muy def, ëpp ko, ne ko demal nga jënd ca boutique ba dara, wala nga jox ko nit mu dem jëndal la. Bu seen ñaari loxo yi buñ tegantoo ba xaalis boobu dugg ca comptoir ba, boutique boobu beneen la ñuy waxati, mais dootul nekk boobu. Moo tax nag yu mel noonu boo ko bëggee contre attaquer, da ngay wut lu ñu tuddee maam booy lu mu doon sax pofton.
Waaw.
Mais moom pofton wala bantu pofton wala xobu pofton, lu takk ci pofton daal, fexeel ba am ko, nga def ko cewri di ko takk ci sa loxo bi heure boo xëyee di jënd. Lépp lu ñu la jox ci xaalis bu bon, boo ko tegee ci sa loxo bi, bu dee bant bi ma ngi ci kii ba, ab bant pofton nga am, teg ko ci comptoir bi, xaalis bu fa dugg it, lu fa duggoon day toj. Xanaa xamoo ki ko def sax, bu doon ab pël moo ko def. Bu ñëwoon di jënd nii ci, bu ñëwoon di jënd, moom mu yor xaalis bi, bu la gisee yow nga yor bant pofton, du la jox xaalis bi. Xam na ne lépp lu mu ci def day këppuwaat ci kawam, day demaat ak xaalisam.
Meen ni sax bu ko raxasoo.
Mais dégg nga.
Bu ko raxasoo meen yi ba ci loxo bi.
Meen poftan.
Waaw, na ko laal ba mu loxo bi tooy, mu def ko nii. Lépp lu bon, lu xaalis bu bon bu mu téye te boobu borom lay këpp. Même bu fekkoon tey danga ma dama laa ma laa lebal, nga ñëw fay si ba xaalis boo xam ne bii bu ma ko lekkee dana dee, mu nga jële dékkul meena poftan, raxas ko sa loxo, tàllal ko, buy hegg 3 fan du ko am, ñu tàggale ko. Waaw, bu fekkee ne problème bitik, li ñuy wax béréwél ngel reen bi, nga fab ko takk sa biir buntu bitik, képp ku la bëgg a yàq sa bitik du fa duggee dëpp. Dégg nga, moo pos boo am ñetti càq yi nga takk sa buntu ca kër, lu bon du fa dugg, lu baax rek fay dugg. Waaw.
Bant pos boo xam ne dafa génne ay car yu bokkul.
Waaw.
Bërëb boo ko takk dañ naan borom bët du fa dugg. Moom comme li ñu tuddee dëmu. Waaw, nit ku bon du fa dugg, te ku ñëwoon pour yàqit, bu duggee ba foofu day dëppaat. Wala du mën a dugg. Waaw, boobu moom pos la. Ñii naan ko xos. Waaw, garab bi garabu pos. Comprends nga? Léegi bu ko defee boutique, nit cat mën na ko yàq. Ci nit cat sax mën naa yàq boutique, daaneel boutique. Mais boo ci def, gis nga mbir. Afrique, gis nga sunu nitu diine yi ngay gis, sëriñ si seen kër yi ñoom ñëpp am na néeg boo xam ne moom lañ tuddee seen néegu sëriñ. Ñoom it sëriñ si ñoo dàq sangu ci Sénégal. Barki Rasulullah, dañuy sangu, ñoo dàq sangu mbër yi, xamuloo. Dañuy diwu, dañuy ñaanlu, te dañuy dugg ci àll bi di ñaanlu, di invité ay sëriñ ñu ñëw di leen dugal xalwa. Léegi yow sëriñ bi nga xamante ni yow da nga kaa yaakaar àdduna ak alaaxira, moom bu amee sëriñ bu koy ñaanal ci pet problème am yu ci bëri day ñaan. Yow mi nga xamante ni sax faatiya jubut wala wóor, yow nga taxaw fële na man kenn mënalu ma dara. Nit ñi il faut que ñu ubbi seen bët yi. Nit ku nit mënalul dara amul. Dëgg, d'accord na, lépp lu ñëw ci Yàlla la jóge, mais Yàlla joojoo koy namm, ndax xam-xam ba Yàllaa ko barkeel. Yow boo toogee fii ne nit mënalu ma dara, fekk man Yàlla barkeel na sama xam-xam, man ma ñëw def ci yow. Ma benn anecdote bu may faral di raconter na, ñu jéggal ma ko sax ndax bëgguma di wax. Dañuy am benn bërëb bu ci toog, war na mat ay 5 ans. Fiñ toog, benn waay mu ngi nettali ak ki ci des, ñu ngi waxtaan, benn histoire la. Man comme man du may dem sax ay xew yu bëri, mais loolu ab bëggumay dugg pour ñu xam fan la woon. Gis nga benn boy mu ngi toog noonu à côté, sama morom la sax, toog di ñuy nettali ci ay affaire de sëriñ ak ay wax yu mel noonu la woon daal. Benn kuñ ne dañ kaa liggéey ci yu mel noonu, affaire de bëre la woon daal, yu mel noonu.
Moom mu ne ah gars yi dañuy sóob rek, man na nit mënalu ma dara, man moom kenn mënalu ma dara. Naagu ci naagu goo xamante ni man xaw ma comme xaw ma ko te du ma dugg ci débat yooyu. Dem naa ba naa ko sama waa ji, loolu ëpp naa wax. Nit da ngay muslu rek di def li nga war a def, mais bul naagu toujours na kenn mënalu ma dara. Far Yàlla dogal bi ñu yàkkee reer yi, reer yi ay ginaar la, te ñun loom-loom yi ñun ñëpp a ñu xam ci ginaar. Ñun suñu baay yëpp nee nañ boo bëggee ñu kontaan yàkkal ñu ginaar. Bu ñu meree, boo bëggee ñu bëgg yàkkal ñu ginaar. Loo bëgg ci ñun boo ko bëggee am rek defal ñu ginaar. Ñun loom-loom yi ginaar yi ñun ñoo tax Yàlla sàkk ko. Ñun xam nañ loolu. Comprendre ñun moom ginaar moom loom la sant Sénégal. Gis nga far Yàlla daf bi ñu yàkkee reer yi mu nekk soosu ginaar, ginaar yu baax nag. Waa ji dugal loxoom tibb, man ma am lu ma tari ëpp ko ca loxo ba, attanatul loxo bi. Man ma continuer dóor ma ak sama waa ji ma àndal, ma ne ko nañ reer parce que waa ji daa bëri woon wax.
C'est-à-dire que attanul loxo bi mooy que mënul jël dog bi pour dugal ko ci gémmiñam.
Munul tibb loxo bi, attanatu ko, loxo bi day mel ni saako ceeb nga ko teg.
Ci plat bi ngeen toog di lekk.
Déedéet.
Du lépp la ñuy wax.
Waaw, am na ci loo xam ne boo ko waxee, boo ko waxee, nit mën na kaa jëfandikoo ci sens bu bon.
Mais tey waaw. Waaw.
Loolu laa ciy bañ. Moo tax kon am na lu baax, ñun ñu baax yi la ñuy wax, mais yu bon duñ ko wax. Am na ci saay-saay yoo xam ne buñ ko suivre dañ koy jëfandikoo, loolu baaxul. Te bu yàggee ñu critiquer ñu, parce que aussi sens bi mooy que ñuy joxe yu baax yi quoi.
Waaw.
Foofu moom baal dëggal bal bi ma expliqué la.
Waaw, mais aussi dañoo non attends, mais monsieur Lom.
Da xaaral, dëggal bal bi, dëggal bal bi, dëggal bal bi, am na yoo xam ne kenn du ko nettali.
Non, xaaral ma ñëw. Waaw, mais xam nga aussi, xam nga dañoo toll ci leeral ak dimbali jaam ñi.
Yu bon kenn du ko wax, ëpp naa wax lu bon la, lu bon la.
Non, mais loolu du lu bon aussi, da nga koy wax parce que nit ñi mën a xam quoi.
Loo xamante ni boo ko waxee nit buy lekk nga coroxaan loo ko wala nga fot loo ko. Boo ko waxee léegi bu subaa léegi émission bi fi mu njëkk a dawee ci télé bi di nga gis ku ko def yaayam wala rakam wala kenn koo xam da nit ñi sénégalais moo saay-saay. Moo tax man daal lu baax daal laay joxe, lu bon du ma ko joxe. Ak ma kaa bari lu daf lu bon moo gën a yomb daf lu baax. Moo tax liggéey nit mu yàqu moo gën a yomb fuuf liggéey nit mu am lu baax.
Jërëjëf professeur, ba tey rek kon ñu recadré waat débat bi, dellu soit ci fi ñu nekkoon, mooy ci mbiru commerçant lañ tolloon.
Fi ma tolloon la, fi ma tolloon mooy borom ginaar ga.
Waaw.
Bo ma àggale anecdote boobu.
Demal te ñëw, waaw.
Gis nga am na ci loo xam ne ab jat la, boo ko waxee ëf ko ci loxo day mel ni saako 50 kilos ceeb nga ko tegal, loxo bi dootul jógati. Ñu dóor suñu ginaar di dóor suñu ginaar, ñaari copain bi nekkoon ak moom. Gars yi gis na ni ñun ñu ngi reer. Benn copain bi ne ko man booy man sa yi nekkuma ci de, damay reer ba pare duñ ma tegal di ma nekk. Copain bi bàyyi ko foofu, ñoom ñëpp ñu ñëw, ñun ñu dóor reer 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 ba ginaar gi jeex. Ma jóg ne sama copain bi nañ dem. Ma ne ko lii la dal nii, man mi maa la ko defoon. Gis nga dama laa reetaan rek mu deñ. Laa bëggoon wane la nit du naagu teg boppam fu mu àggut. Fii loo xam am na keneen ko xam leneen. Fii Sénégal ñi fi xam kenn da leen mën a jeexal. Boo demee ci séeréer si lañ xam kenn da kaa xam.
Déedéet.
Boo demee ci manjaago yi, nga dem ca soose ya, nga dem ca balant ya, nga dem ca tukulóor ya, nga dem ca pël firdo yi, ah nga dem ca soose yi. Sénégal li ñu xam-xam moo fi bëri. Mais toujours aaral saw yaram, del dem ci koo xamante ni doyloo nga ko, doyloo nga xam-xamam, nga mu defal la protection. Am na protection yoo xam ne boo ko defee anti missile lay tudd. Lépp lu la waaye def day delluwaat ci kawam. Moo tax nag nit day aar yaramam. Yaram dañ koy aar, dañ koy blindé. Loolu nit ñi bëri Yàlla may na leen ko, ngeen ciy dem moo gën ngeen bàyyi bañ liggéey la nga jël ay millions di ko ci def te amaana doo wér. Liggéey dëgg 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 bu la jàppee fokk nga dafa diir muy soog a deñ, parce que bi mu lay jàpp tëbul tëb jàpp la. Liggéey du tëb tëb jàpp nit, da ngay miir di feebar. Te liggéey dëgg bu la fee jàppee boo demee hôpital rajo du ko génnee, scanner du ko génnee, te toujours yaa ngi ak saw métit. Maa la ko wax, hôpital du ko génnee, dara mënu ci tus.
D'accord. Waaw, ba tey rek ñu dellu si waat rek, xam naa loolu benn prox ndoll rek bu ñu ibbi woon la nga dugg ci, mais ba tey ñu ngi ci mbiru commerçant yi.
Commerçant yi.
Waaw, léegi nag ñoom lan nga leen mën a jox loo xam ne suñ ko defee, par exemple seen li ñuy jaay dina am bayre, dina jóg daal ba ñu mën cee génn comme il faut.
Li sama maam wax léegi lu baax la ci commerce, kuy commerce mooy li olof ñaay naan timing timing, pël yi naan ko béréwéngal. Bayre la, bayre la boo xam ne ubbeeku la ci lépp, kuy uti, kuy jaay. Nga xëy ko rek daf ko sax ci biteel nii rek, daf ko ndox di ko yëngal heure boo xëyee njëkk kaa laal balaa ngaa laal dara. Boo fekkee da ngay yooyu rek day ubbeeku. Mais am na mag ñi benn jat bu ñu daan faral di wax naan kamaa jara maa jara foqet ci seen loxo foq ci samay loxo.
Loolu mooy lan moom?
Kamaa jara maa jara foqet ci seen loxo foq ci seen sama loxo foq ci samay loxo foq ci samay loxo.
Fo foq yi foq yi
Kamaa jara maa jara foqet ci seen loxo foq ci samay loxo.
foq yi bari na de, doo ñu ko expliquer mu leer.
Waaw, ça veut dire que boo xëyee suba teel yow mi def commerce, ab ñaan la boo xam ne daa naan na jóge xéewal gi, wërsëg gi, ubbeeku gi na jóge ci seen loxo ñëw ci man mii samay loxo. Li may jaay ngeen jënd ko mu neex leen te saf leen. Parce que nit ku nekk aussi boo sañoon booy jaay li ngay jaay neex nit ñi, saf nit ñi, nga am ci aw tur. Ndax am na commerçant yoo xam ne am nañ tur ba pare. Comprendre nga? Léegi nag yooyu mag ñi dañ ko daan faral di def. Bisimilahi tashbitan Bismillahi tas bitan. Bu fekkee da ngay commerce, ñu jox la somme bu am doole, comme par exemple man ma yoraloon la ab 100 000 wala 200 000 wala 1 million, ma ñëw di la ko fay. Loolu balaa nga kaa dugal ci sa comptoir, nga tim nga jël xaalis boobu compter ba mat, nga ne bismillahi tas bitan, dugal ci comptoir bi. Comptoir bi xaalisam day ful rek, day barkeel.
Mais du wàññeeku.
Du wàññeeku mukk, insha Allahu rabbi. Lu barkeel la te lu wóor la. Yaa bi loolu dafa baax ci kii. Sama maam bi am naa tey bu ma déggoon mu koy wax ci ndawal boo ko yóbbee ci xorondom la wax ko mu.
Waaw, kooku aussi dañ ci bëgg a dellu si waat ba xam moom tey looy baaxee li nga xamante ni mooy commerçant bi bëgg soqaliku ci kaw ci biir boutique am wala magasin.
Dafa dem ba xam ne saa yee dara mënta doxatu ci bitigam wala si ab toolam wala ci géttam, na dem ci kër ak xorondom fi ñuy duggee di tëdd ba ñoom guddi la ñuy wëtt, bu jant sooyee ñu génn, ñu dugg, dootuñu génn ba bët set. Nga teg ko ci bunt bi, la fa bu dagg ci morso yàpp ngay wut bu xonq, nga teg ko fa. Boo ko tegee ba mu fanaan, boo xëyee suba teel nga dem fekk loo fa fekk lum tuut na nga ko dëbb ba mokk, nga def ko sunguf, du koy raay wala nga koy sangoo wala nga def ci place bi ngay jaayee ca comptoir. Lépp lu day xëcc di ñëw rek, ni xorondom di bëree ni la xaalis bi bëree. Waaw, incha Allah.
Waaw, moo tax yàpp bu xonq lay doon. Booy dem ci buntu Waaw, viande rouge.
Viande rouge.
Nga dem ci buntu xorondom. Bën bën ba. Nga waaye ba tàkkusaan di waaj a jot, tàkkusaan bu mu jotee avant timis, nga teg ko fa dem ñibbi ba suba. Boo xëyee nga ñëw xool desu yàpp wa lañ ca lekk ba la fa des nu mu mat di tool. Boo yoree tool boo xamante ni am du produire, nga suul ko ca digg tool ba. Bu dee ab boutique la it, nga takk ko ca buntu ba nga wax ca kaw. Insha Allahu rabbi dana barkeel, dana ful, te lépp loo fa jaay dina am barke, insha Allahu rabbi. Te loo doon gis benn, di nga gis di ko muurloo, di nga gis ñettam, ñeentam, juróomam.
Alhamdulilah, kon suñu mbokk commerçant yi ñoo ko déggandoo li ci gars yi indi.
Commerce dafa Commerce dafa metti te risque la.
Am na solo. Am na solo.
Jël say xaalis million dugal ci loo xamante ni da koy investir di yaakaar ak loo ci amaat.
Investir ko.
Parfois mu yàqu, kenn du la ko remboursé.
Dëgg la.
Parfois nga perte, kenn du la ko remboursé. Parfois mu metti. Moo tax nag ñoom it aussi dañoo war a jóg ci seen bopp, di gën di ñaanlu, di gën di protéger seen i boutique. Boutique da nga koy aar ba tàkk-tàkk du ko laal. Boutique yu bëri ñu ngi tàkk. Am aar da nga kaa aaru. Am na ci gàllaaj yoo xam ne boo ko defee ci bërëb, billaahi bu ñëpp tàkkoon chaque jour ñu gis ko. Bërëb yëpp ay tàkk ba mu des benn, ñaar, ñett, ñii ke tàkkale wuñu. Fekk ne dañoo def seen biir yi bërëb gàllaaj yoo xamante ni du tàkk ilaa yow bi dem. Yooyu ay aaruwaay la. Yenn saa nga def fa aussi yoo xamante ni kenn du fa sàcc. Mag ñi dañoo fonkoon ay gàllaaj. Mag ñi dañu daan def ay gàllaaj yoo xamante ni bërëb boo ko def, boo ko deful nag, gis nga par exemple ki xam. Comme par exemple ñun, man sama genre gi, pour ma toog bindal sama bopp ak Fatiha aw ma jotam. Billaahi wallaahi azim. Sama maam bii sànq moo na ma kuy faj nit da ngay faju. Sànq rek ci ngoon moom ma ko yàgg mu ma fekk ma toog na, ah tey moom sama bopp bi de xam naa ne sax damaa sonn. Mu ne ma kuy faj da ngay faje. Ma ne ko man de damaa talu sama bopp sax. Takkuma, sanguwuma, diwuma, dewuma, dikkuma, à part sama course yi chaque jour mu wax ma. Dégg nga ba ci sunguf mu ne.
Déggu ma maam nga ni.
Boo sompee jox nit, sompal seex.
Ca la nga ko jox.
Waaw.
Ca la ko jox.
Lam ko jëriñ.
Day wane ni li nga ko jox baax na.
Baax na, dana lim ko jëriñi nii lay jëriñee. Waaye boo joxee nit mu yóbbu, woccewu la dara. Moom si sàkkaal moom du laaj. Kon nag li nga koy jox ci la war a jël di faj aar boppam, waaw.
D'accord, jërëjëf. Léegi nag ñu ngi dellu si waat rek ci suñu beneen question bi nga xamante ne mooy lii ay di jàmbat sax laa ko mën a tuddee, wàllu góor ñi nga xamante ni tey jii seen ileer su bayee du bayaat, bari na lool ci biir réew mi, foo tourné dégg ko. Loolu nag mooy impuissance sexuelle. Moom laa bëgg a wax pour que mu gën a leer ci bopp ñenn ñi nga xamante ne xamee wuñ ko noonu. Boo nee ileer bu bayee bayaatul sax, am na ñoo xam du ñu ko xamee noonu, mais impuissance sexuelle lay wax. Mu sonal nit ñi lool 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 ci dëkk bi. Loolu la nga ñu ci mën a wax actuellement nii ci mbir moomu?
Bon, impuissance sexuelle li koy waral bëri na de. Dafa am lu ñu tuddee impuissance sexuelle ak lu ñu tuddee stérilité, mooy jaasir. Góor dina am lépp di sëy, mais Yàlla daf ko nattoo du am doom. Mais góor mën nay sëy di yëg boppam, comprendre nga, te du am doom. Mais aussi góor mën na jékki-jékki daan yëg boppam, jékki-jékki mënatul yëg boppam, puissance bi mu amoon dafay wàññeeku. Loolu médecine lim ci prouvé ne li koy waral bëri na, dafa bëri, mais ci tradition aussi li koy waral bëri na. Fatiguement da koy wane. Ñun af société africaine, li ko fi gën a waral mooy coono.
Coono da koy waral. Mais xam nga ni jigéen da koy waral.
Jigéen nu mu koy warale?
Man ngaa yor, da ngay gis góor gu yor ñaari jabar.
Waaw.
Heure bu demee ca kële yëg boppam, yëgin goo xamante ni daf ko yéem, mais heure bu ñëwee ci kii.
Du ko yëg.
Bu commencé flirter rek wala mu commencé nekk ci affaire ya, parce que balaa nga cee nekk nga flirter, bu ko commencé tuuti day jékki-jékki mel ni nekkatul moom, amatu ci benn envie, mënatu ci dara, affaire bi dee. Loolu rab da koy def. Waaw, ndaw si bu amee rab, bañ ngay sëy ak moom, dala koy def yow. Heure boo ko tiimee affaire bi mel ni ku da ngaa ngemboo glace.
Keneen gi itamit mënu laa liggéey ba foo dem doo fa mën dara bu.
Loolu aussi loolu xala la.
Xala.
Waaw, am na sax.
Non, xala dama jàpp ni xala moom fépp foo mënti dem doo mën dara, mais boo mënee fii dara dem fële mën fa dara, loolu xala la.
Li nga wax moo tax ma ne loolu xale la.
Ah.
Bu fe xala ankay mën a nekk.
Mën na ne.
Waaw. Mën ngaa takk xala koo xamante ni heure bu demee ca kee du ko mënal dara, heure bu la tiimee day man. Am na ñu koy dugal ci frigo, am na ñuy gas suul, am na ñu koy def ci bàmmeel.
Bu tooyee.
Am na ci ñoo xamante ni dañ lay rallonger. Am na ci ñoo xam ne dañuy rétrécir sa sexe. Loolu yëpp dañ koy liggéey da koy def. Moo tax loolu moo waaw.
Fàllay.
Mamboy.
Poqay li ñuy wax poqay.
Poqay.
Waaw, fu ñu ko wax ñii ne fàllay. Boo ko indi mu dañ koy xëcc.
Mooy bu mu fàllay.
Waaw, bu mu fàllay.
Waaw.
Boo ko jëlee tey nga ne ma takkal ma kii xala. Mën naa la ko takkal xala, nga dugal ko ci fi muy tooy bët bu set. Buy ñaaw nit ak wujjam bu xaayee génne weer, bu demee marché balaa ñëw ba jant bi sax mu wow, bu góor gi ñëwee mel ni tulleeg ni bu fegalee jël dem tooy dugalaat te ndox ma fekk mu ngi tooy, bu tiimee kaw ko du mën ci moom dara.
Jigéen ñi dañ koy def.
Loolu dafay am.
Kon kay mu ñu mënee wax ni kon dëkk bi xanaa jigéen ñi ñoo indi loolu.
Jigéen bu bon Jigéen bu bon. Jigéen bu bon ak wala ay wujj yu juboowul.
Wala da nga am sa gel boo xam te ko da nga koo takk. Xam ku ko noboon. Mu dem ci sëriñ ne ko defal ma diw bu mën a sama ndaw si dara. Loolu du jeex. Waaye bu boobaa nag am na loo xam ne boo ko defee, moom mu dañ.
Te loolu noonu xam nga ko.
Xam naa ko.
Mën nga ko.
Mën naa ko. Waaw, boo ko defee ba ilaa yawmi diini.
Comme daa ñëw pour sotti ma affaire yi, xam naa dina ma ko jox ko.
Waaw.
Waaw.
Bu soobee Yàlla yonent bi. Te bu bala maa génn dëkk bi daa la ko wëccee. Képp ku foo ko xam bu demee ba xamal ko sa bopp denc ko, ku ñëw nga jox ko, bu ko takk ci ndigli bu ngoon jotee bu su xëyee dina la woo ne la alhamdulilah rabbil alamin.
Ma Moustapha.
Mag jar naa bàyyi
Non, mag ma mat naa ba cim réew la suñ ko waxee rek, Olof Njaay juumul.
Mag jar naa bàyyi.
Mais ba tey dañuy xuus ci waxtaan boobu rek, nga gën ñu xamal li nga xamante ni mooy impuissance sexuelle bi ñuy wax noonu, ak yan ak yan ñoo ko mën a joxewaat. Am na yoo fi jot.
Waaw, fatiguement ci la bokk. Yenn saa nga sonn sonn goo xamante ni boo tiimee jigéen mënaloo ko dara. Mais beneen bi ci gën a garaaw aussi, xemmem. Nga yàgg a nopp jigéen, yàgg kaa xiif, ndaw si su mu ko jàppee nga koy rêvé di ko rêvé, far Yàlla dogal na nga jàpp ko. Xër gu ëpp googu noonu day tax yow da nga koy tiim mel ni galaas. Loolu aussi day am. Comprendre nga, rab da koy def, fatiguement da koy def, liggéey bu jàpp ci yaram da koy def, dëddale bu bon da koy def. Nit mën nañ la dëddale ak nit, yéen ñaar ñu dëddale leen, dëddale bi jàpp. Nga bien vrai que yéen a ngi sëy, mais jubóowoo leen, parce que aussi jigéen même bu ngeen jubóowul am na ay droit am yoo xamante ni ci sëy l'islam moo ko wax, da nga koy dëkkal, dëkkoo ko. Dëkkoo boobu noonu parfois mu am sa envie nga tiim ko yow ku góor ki, mais mënuloo ko dara. Am na jigéen ñoo xamante ni li tax ba seen jëkkër yi am impuissance, ñoom xam nañ ne ñoom la. Benn waay day jaay xaw ma ay garab yi may puissance sexuelle, ñu ciy waxtaan benn jour mu ne ma xam nga ne jigéen ñi ñoo tax ñun suñu jaay mi jar, góor ñi jënduñu de, jigéen ñee koy jënd.
Di leen ko jox.
Di ko jox seen gars yi pour au moins ñoom ñu ciy am le peu de plaisir bi ñu koy am. Donc li ko waral, li ko mën a indi, boo demee nag scientifiquement, ci côté médecine am na yeneen yu bëree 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 bëri, mais ñun nii ci société nii, ñun en tant que africain, looloo ci ëpp. Mën na nekk rab, mën na nekk liggéey, mën na nekk cat bu nekk ci sa yaram, mën naa nekk fatiguement, mën naa nekk koo xemme ba mu ëpp.
Mais tey jii képp koo xamante ni mënuloo sa bopp dara, wax nga léegi wax xala. Donc loolu xala rek la ñu mën tudd ak fi mu lu mu ci mënti doon tax xala lu tudd.
Non, du déedéet, xala mooy bu fekkee dañ la ko def yow.
Waaw.
Liñ la def moo tudd takk xala. Dafa am lu ñu tuddee takk xala, am lu ñu tuddee tikki xala. Takk bi mooy dañ la ko takk daf la ko.
Bi sonn nga.
Waaw.
Mënatoo sëy. Am na garab yi dootu ko def. Waaw, bu xasee ba mu kare sa yaram. Boo toll lekk, boo xajee lekk ci, boo reeree lekk ci ba xam semaine jeex na.
Jeex na. Waaw.
Parfois nga gis
Da nga dem ba màgget du mën a sëy.
Parfois nga gis paa boo xamante ni wala kilifa boo xamante ni ci kilifa yi. Foo leen tegalee bool, am na sunguf suñ ciy sotti suñuy añ. Sunguf yu bëri yooyu noonu pour yooyu la.
Ah, su soo doon ci may tuuti.
Ah, xam ah.
Jox ko gars yi seetaan, Mame Boye. Dimbali leen aussi gars yi, parce que tamit boo xoolee dëkk bi dafa xaw a toj ah.
Non, du lépp la ñuy wax nag.
Waaw, mais ñamal leen boobu rek quoi, même bu dee sunguf si la sax, gars yi di lekk di ko def ak yooyu noonu.
Sunguf boobu moom, man gone laa, mais bëri naa ay paa ñu moo xam ne mat nañ ma bàyyi. Bu ci bëri bu ñuy añ dañ ko ci toqal di lekkaale di dóor. Gis nga sunguf boobu.
Même Sax nga def ko.
Waaw, yow forme rek nga am. Benn garab boo jël xob yi.
Déedéet. Waaw.
Transformé ko mu nekk sunguf. Sunguf boobu la mag ñu bëri daf ci seen affaire, bu ñuy tukki dañ ko wan ginnaaw. Petit cola baax na, na ko gars yi di utiliser. Petit cola dafa baax.
Petit cola.
Waaw, yow petit cola rek baax na, mag ñu bëri xam nañ ko. Ku ci xaw a jaaxal nay fàggandikoo petit cola lu bëri. Ku wóoloogul boppam. Waaw, mais en tout cas man de ma ci xam moom, wax dëgg Yàlla ñemee ma kaa wax fii.
Waaw, non, mais foog nga wax ko nag aussi, parce que non, dafa ndànk monsieur.
Dafa am yoo xamante yoo xam nga ne man ragaluma.
Non, Waaw, mais moo tax dama ni.
Yow xam nga man ci wax laa dëkk.
ñun dañu bëgg Waaw, non, dañu bëgg luy jëriñ jaam ñi.
yow Professeur Lom nga jàkkaarloo.
Moom laay jox, mooy raison pour laquelle moo tax ma lay wax li ma lay wax ni tey.
Daa am yoo xamante ni kenn du ko wax ci penc.
Ah mais non, da nga bëgg a dimbali jaam ñi daal, gars yi sonn nañu.
Dafa am yoo xamante ni jigéen mën na ko surdosé jëkkëram, surdosage bi la ñuy bañ.
Non, man li ma lay wax mooy góor ñi seen bopp ñu wutal ko seen bopp di ko defal seen bopp.
Mais bu la ko jigéen Defar, bu ko jigéen defaree jëkkëram nag te xamu ko, jigéen mën na ko jël dem defaree ko jëkkër, mu nekk jëkkër ji def ko, jigéen ki ñëw def ko, mën na nekk effet.
jigéen di ko wutal.
Moo tax dafa am yoo xam ne doo génnee garabam, parce que boo ko génnee mën naa indi effet.
Def bi togg. Bi set la sotti ko ci.
Léegi bu ko jabar ji defee.
Nga fekk ne jëkkër ñoo defal boppam. Bu guddee.
Góor li muy nëbbu jëkkëram moo bëri. Góor ñu bëri li ñuy def duñ ko wax seen jabar yi, dañ leen di nëbbu. Léegi nag ku góor ki bu nëbbatoo jëkkër jabaram, fekk ne am na lu muy utiliser, jabar ja aussi sentir na ne temps yi waa ji doxulawul carrément, mu am lu mu ko dimbalee ca suuf, jox ko ci jus wala mu jox ko ko ci añ wala mu jox ko ko ci ndékki. Waa ji rey ca boppam, fekk ne affaire bi mu ngi bëgg a kii ci yaramam, mais kooku day tas yaramu jëkkër.
Mais nag loolu c'est vice versa, ah, jigéen ñi bu ñu nëbbee, góor ñi aussi ñu ngi nëbb.
Ah.
Ñëpp a ngi nëbbandoo.
Góor ñi ëpp na lu ñuy nëbb.
Ah.
Góor ñi ñoo waay.
Tu penses?
Problème yëpp góor ñi la.
Ah.
Ah, fii kër yi problème yu bëri góor ñi la, góor ñi dañoo doy waar de. Yow defal le tour des ménages, kër yi, biir kër yi. Ñaata góor ñoo takk jabar tey te seen jabar yi weer a ngi nii gisuñu leen, 3 mois ngi nii gisuñu leen, un an mu ngi nii gisuñu leen? Te pourtant da ngay gis góor goo xamante ni dafa day liggéeyee Dakar, dëkk Thiès, yor jabar Thiès, yor fi ñaari jabar, di làqatu ci pet, di ñëw ci benn jabar bi di dem. Kii day toog un mois te am na nu muy demee la mu la muñal ci àdduna ba fa nga nekk moom moo la ko yóbbee.
Loolu moom sàcc ay la, loolu lislaam nangu ko.
Ñaata góor ñoo koy def sàcc ay boobu? Ñaata góor a koy def tey? Ñaata góor ñoo abandonné seeni jabar nii jaxrañ ba abandonné waale seeni doom, ak doom ni mu sacré ci àdduna.
Bon?
Doom bu ñu la ko xañee, d'accord naa, amoo accès nga bàyyi pour bañ coow, nga tàqoo la ak jabar, da ngeen a divorcé, mu téye ay doomam. Pour nga bañ coow nga bàyyee ko doom yi. Àdduna, l'avenir jugera, Yàlla rek moo fiy mettre.
Karo.
Mais ki nga xamante ni yow divorcé wuloo, nga am ay doom, nga jékki-jékki jabar jaak doom ya dëkkalatoo, dëndalatoo, dafa too ci dara, nga abandonné leen carrément ndax beneen jigéen, loolu àq la. Àq la. Te gis nga Yàlla day am na loo xam ne Yàlla da koy àtte. Balaa ngaa dee di ko regretter, te boo amul chance di nga fi feebar tëdd tëdd goo xamante ni ka nga abandonné moo la nar a faj. Moo tax góor nay sóoraale lu bëree bëree bëri. Mais nag yenn yi ñoo ko tey, li ci des lu bëri ay def-def la. Góor da nga koy naawtal, dëddale ko ak jabaram ba kooku lay bañ a déggati. Bu ko gisatee, bu ko tiimoon sax du impuissance dëgg nga bëgg a wax. Buñ la dëddale ak jigéen, boo ko tiimee de moom doo man ci moom dara. Doo sentir plaisir. Comprendre da ngay préférer dem. Gis nga góor moo bëgg lu yomb. Gis nga góor fa muy fa xaw ma nuñ ko tuddee, fa aljanaam nekk, jaral na ko lu nekk ci àdduna. Góor fu mu dem sentirul boppam neexul, bu subaa mu demaat sentirul boppam neexul ci moom.
Mu dem.
Fa mu neexee lay dem. Te am na nu muy demee, ñàkk a neex boobu noonu xanaa tey la ay temps da daan neex sap sap. Léegi nag am na nu muy demee ab dëddale, am na nu muy demee.
Waaw, mais man li ma jaaxal, li ngay wax ni dëgg la sax. Mais bu neexee neex la tey jii nga yóbbu koy at tuuti, après changé waat, indiwaat leneen. Moo tax yenn gars yi di dem aussi.
Lan moo tax mag di takk xale?
Lu tax?
Mag ñi, mag yenn mag yi 40 ans, kii 40 ans sax du mag. Mais magu 50 ans, 55 yi, 60 ans yi di takk ay xale yoo xam ne ay 20 ans la ñu am.
Lu ko waral?
Xat kese, mu amul leneen.
Xat mooy lan?
Xataay. Góor moo bëgg lu xat.
Luy xat?
Changé, continuer.
Non, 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 man kay du ma demagum.
Léegi góor a bëgg
Ban façon xat ngay wax? Xatu lan? Kër gi xat wala néeg bi xat?
Côté sexe, sexualité.
Ah.
Xale bu ndaw dafay moo gën a xat ke ki yàgg wasin, te ki yàgg, ki am doom, amaat doom, amaat doom, dafay ubbeeku. Xale bi nga xam ne yàggul am doom dafay xat, te góor moo bëgg lu xat. Nañ àggale suñu émission bi.
Jërëjëf Moustapha Lom. Kon nañu tëb loolu dem ci beneen Beneen point bi, comme nee nga góor moo bëgg lu xat, loolu moom defe naa du ma ci débat, dama koy bàyyi ak suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers Thiès Média, ñoom dinañ ko juger seen bopp. Tey jii nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy bayre. Bayre moom la ñu bëggoon xam nag tey jii, naka nit li mën a def pour ñu door ko bayre, ak ban bayre moo baax, ak naka lañ koy utiliser.
Bayre de, am na ñu naan mooy bayre. Bayre numéro un boo ko bëggee mooy amal ngërëm waajur ba pare. Bayre pour mu jàpp la, na la sa ndey gërëm, na la sa baay gërëm. Xale yépp ñu ngi amee différence ci seen ndey yi. Gis nga ku sa ndey gërëm wala sa baay gërëm la, boo bëggee bayre vite fait mën nga kaa am. Bayre du dara lu dul ku la gis bëgg la, ku la gis jox la sa wàccuwaay, ku la gis jox la sa cër, ku la gis fonk la, loolu mooy bayre.
Jox la naan.
Léegi nag dafa am bayre boo xamante ni mooy siiw, devenir une personne boo xam ne populaire, ñëpp lay xam.
Célèbre.
Célèbre. Léegi nag foofu beneen affaire la. Loolu am na ñoo xam ne Yàlla dañ ko judduwaale. Am na ñoo xam dañoo judduwaale doon xale liir.
Ñëpp xam leen.
Ñëpp xam leen. Foofu boo ci muccee mën ngaa gudd fan. Ñaata liir xale da ngay gis, xale boo xam ne dafa juddu tey, commencé un an jaaxal waa kër gi, commencé 2 ans jaaxal waa kër gi, commencé 3 ans, 4 ans, commencé gën a jaaxal waa kër gi, avant 5 ans xale ba dee na.
Lu koy waral?
Cat da koy rey.
Cat.
Moo tax bayre balaa nga kaa am, bu dee depp yaa ngi ci diggante 10 ans jëm 30 ans, am na yoo xam ne waroo boo bul dégg bayre rek. Ñu bëree bëri ñu ngi dem ci sëriñ naan damaa bëgg bayre. Dafa am bayre yoo xam ne balaa nga kaa laal, boo dee jigéen war ngaa am minimum 33 ans. Boo dee góor war ngaa am 40 ans. Bayre bu la jigul da lay rey, moo cat ñoo yem, parce que cat bi, bayre boobu mooy indi cat far déjà. Doo gudd fan. Ñaata nit jeunes yi nga gis ñuy dee ci koñ le plus souvent, ñi leen gis ñëpp dañ leen daan tagg ak daawul siggi xool nit, xale booboo yar woon, ay waaye xale booboo baaxoon. Cat boobu noonu moo ko jigut. Pourtant bayre la ci moom, parce que siiwee na ak a baax, siiwee na ak a kul, siiwee na ak a yaru, siiwee na ak a mën a jàng. Moo tax lépp looy def ci àdduna, sutura da cee baax. Bayre bu la jigut doo gudd fan. Bayre bu la jigut doo réussir. Bayre bu la jigut da ngay torox. Luñ moo xoolal lu ñu taqal ca koñ ba nag moom lañ tuddee bayre Bukki laaxaale la ci.
Laaxaale la ci.
Bu la fekkoon Dakar, problème bi am fii Thiès ci koñ bi, sa koñ, dañ naan est-ce que diw bokku ca woon sax, fekk ne loolu bayre bukki la. Bayre bu baaxul moo mel noonu.
Mais bayre bukki moom, nu ñu koy defaree?
Bayre bukki moom, bon, bëri nañ lu koy defar, mais deru bukki kese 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 kese, deru bukki kese nga am ko ëw ko. Bayre la. Mais nag am na bayre boo xam ne moom boo ko bëggee, man du ma ko tegtal xale. Mais bayre bi nu mu tuddati, wa samaayi zaatil buróoji.
Saar la ci Alxuraan.
Saar la ci Alxuraan. Boo ko jëlee ñu bindal la ko ba mu jeex, nga am deru de kii karawu bëy. Xam nga bëy da, xam nga bëy moom day mbél mbéli rek.
Waaw.
Bëy moom, bëy làmmiñ wi ñëpp ko xam. Biñ lay lemal saa garab kii bi, sa téere bi.
Ñu lemaale ko
lemaale ci biir nu mu tuddati?
Karawu bëy bi.
Nga yóbbu ko ci uude mu ëwal la ko, mais bu la koy ëwalee moom deru bukki la koy ëwee. Gis nga téere boobu boo ko takkee, di nga siiw koñ ba nga nekk, da nga siiw dëkk ba nga nekk, da nga fa siiw. Mais nag bu la jikkul doo gudd fan. Ay bayre yoo xamante ni xale mën na kaa def pour nit ñi bëgg leen. Am na bayre yoo xamante ni pour booy wut place nga dem sangoo ay bayre, booy wut liggéey nga dem sangoo ay bayre, boo war a def ay entretien nii, bayre moo ci baax. Ay ouverture la rek, ñu wutal la ay bayre yoo xam ne nit ñi, am na bayre yoo xam ne boo ko sangoo wala nga takk ko wala nga koy faral di diwoo, boo xëyee ku xool sa kanam daf lay bëgg. Bayre yooyu baax na, wàññiwul dara, yooyu baax na, comprendre nga. Léegi nag su ko defee, mais lu ci mënti am ak bayre, bayre moom boo ko amee del wut ngaanuwaay.
Ngaanuwaay mooy lan?
Di aar sa yaram. Ah, yaram dañ koy aar.
Luy ngaanuwaay?
Mooy protection.
Ah, protection.
Waaw. Foog ngay protéger wu. Am na ayatul kursi wu, wax naa ko fii benn jour, ayatul kursi wu, falaxi ak naasi, falaxi ak naasi kese kese. Sëñ Babacar Sy laa daan la mag ñi nee nañ sëñ Babacar Sy moo daan wax ne falaxi ak naasi ku mu mënta aar, man Babacar xawma lu la mën a aar.
D'accord.
Falaxi ak naasi heure boo xëyee loo ci wax baax na. Fu mu ne nii boo amoon bëgg aar sa bopp, nga jël ndox mu set nga rootee ko ci teen wala ci robinet, ndox mu set wecc, nga ñëw tiim ndox mi tari ci 50 falaxi, nga tari ci 50 naasi, nga sangoo ko, lépp lu nekkoon ci sa yaram nga koy faral def très souvent, lépp lu bokkul woon ci sa yaram day wàcc, muy liggéey, muy cat ak lu man doon, loolu baax na.
Jërëjëf professeur Mame Boye, dañu ñëwaat ci yow tuuti rek. Tey ji dañu tollaat ci point boo xamante ne mooy mbiru bayre. Dégg naa am na ci loo xamante ne am nga ko, ñu bëggoon nag nga may ci tuuti nit ñi ni dégg naa sax footballeur yi tey jii Am na ci bayre boo xamante ni soo leen ko defaloon tey jii, ah, beneen affaire lay doon, Mame Boye.
Loolu boo amee ñetti xobi li ñuy wax, waaye yéen rëb rëbaa rëb ngeen di wax, ñun rëb rëb lañ koy wax. Waaw, ñetti xobi rëb rëb. Nga dëpp bii, bii nga tànnal ko, bii nga teg ko seen kaw, nga sangoo ko. Loo yootu jot. Rëb rëb.
Rëb rëb.
Waaw, wala berewel ngel.
Wala berewel ngel.
Waaw.
Berewel ngel bi moom loo ko def?
Sangoo. Boo sangoo ba pare nga def ci laj ko la ñoo xorom ak suukar. Bu soobee Yàlla yonent bi, booy wuti, boo nartu am, bala nga génn kër gi mu wan la ko.
Nu mu la koy wane?
Boo ko yëngatee ñetti yoon, fuurut, boo demee itam la ngay wuti doo ko am. Bu fuuree nag, boo laalee, boo demee la nga wuti da nga koy indi. Waaw.
Rëb rëb boobu sax daa baax ci tension.
Ah ouais?
Tension, ku am tension nii nga bëgg mu équilibré waat, ngay baxal xobu rëb rëb di ko naan, baax na ci trop.
D'accord. Donc sunu mbokku téléspectateurs yi, dafa mel ni nag lu ñuy cërale woon ci waxtu mi ngi bëgg a jeex. Xanaa duñu dem rek te jox sëñ Moustapha Lom mu am lu mu tàggoo toog mbokku téléspectateurs yi, monsieur Lom.
Ah, comme d'habitude rek, maa ngi santaat ñëpp, di gërëm sama maam Omar Lom bi nga xam ne daa jóge ba Kaolack ñëw gana si ma fii. Wax dëgg Yàlla, dans le seul but nag ñuy partagé, mu may gën a formé waat lu bëri ci ay xam-xamam, ndax moom ci mag ñi la bokkoon, te xam-xamu mag ñi la yor. Waaw, xam-xamu sunguf ak reen moom, yaakaaru ma ne Sénégal bëri nañu ko ci man. Waaw, te bàyyam nit ku Yàlla mayoon la waaw, ku taxaw Kaolack ne góor gi Njaga Loom, xam nañ ko. Waaw, daana nga yeew nit boo xam ne xel mi day dem, nga yeew ko ba mu dëkk, boo dikkee mu leen yewil, boo tekkee mu wax la muy wax, wax la muy wax, wax la muy wax, ba kooku ne kandang, bu yeewoo jóg dem doxi ay soxla. Loolu moom Yàlla defal nañu ko, ñu koy kontaane di ko sante Yàlla ba ñu amee yu mel noonu ci sunu famille Loom Loom yi. Ginnaaw boobu aussi may gërëm samay waajur, ndax sama baay mu ngi fii, Yàlla na ko Yàlla gën a guddal aw fanam. Lu bëri dañ ciy waxtaan, te lépp lu mu xamit, wax dëgg Yàlla, presque jàngal na ma ko, xamal na ma ko. Wax dëgg Yàlla. May gërëm it famille Lom bi yëpp, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo imam Mor Lom. Nuyu aussi sama waa famille, muy waa Kalimatul Haq. Di ci jiital sunu sëriñ bi nga xamante ni moo ma jox wirdu foofu, muy sëñ Omar Ndiéguène Al Foutiyou. Maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, dafal ko tawféex, dafal ko ijaaba, dafal ko imaan, dafal ko sutura, mu yàgg fi lool, yàgg fi lool, ba yàgg yàgg ànd ak ñun, yàgg ñoo gunge ci mission bi. Di gërëm it sama waa famille, ndax dañuy faral di wax naan ragal péete day xañe wërsëg. Waaw, te it lu daggi mbokkam lay fekki, muy sama waa APLES. Waaw, muy sama APLES Académie Baye Gana Kébé, nga xam ne maa fa nekk comme directeur. Waaw, moo tax nag maanaam souvent nit ki moom Yàlla mooy def lu nekk. Waaw, ndax ab directeur école moom bu ñu ko fekkee ci ay waxtaanu xam-xam yu mel nii, ndeysaan day xaw a doy waar. Maa ngi ciy fàttaliku mas naa am gone goo xamante ni dafa xawoon a tawat. Jàngewul ca école ba. Kenn ku fay jàngee ñëw ne ma: "Waaw papa, man daal damaa am xaw a feebar, xaw ma lan ak lan." Ma ne kooku nañ ko yóbbu dem faj ko rab. Ba mu demee wax ko yaay ja, ba romb naa dem, ba mu demee wax ko yaay ja, yaay ji ne ko luy direct, luy yoonu ab jàngalekat, luy yoonam ci ay affaire daf rab ak ginne. Parce que Yàlla daf ca ngoon nga mu dina suivre émission bi, xam na bu baax. Yàlla daf ca ngoon nga mu yóbbu gone gi. Ba mu ko yóbboo, ñu ne ko: "Ah, kii de rab a ko téye. Léegi yóbbu leen ko koo xam rab bu bon la nag, yóbbu leen ko koo xamante ni mën na kaa faj." Far ba ñu Yàlla defal ñu revenir ba ñëw. Far gone ga am ca ak tawféex. Kon nag Yàlla mooy def lu ko neex. Ay nit a ngi seen atelier ci bureau yii nii. Man xam naa tey ay nit yoo li tax mu osé def lii, dama xamante ak des gens yoo xamante ne ay chef d'entreprise lañ. Ñii ñu ngi ci ministère yu mag yi, ñii ñu ngi seen i bureau, ay turu Yàlla yu wóor lañ yor. Di liggéey lu wóor, di def lu wóor, te yàqalu leen ci seen liggéey dara. Man lii nag, man ma jël ko def ko partage, def ko sama façon jaamu Yàlla. Tey faral di wax naan lépp lu ci yiw, Yàlla na ma ko Yàlla joxal mag ñi. Di mag ñi. Maam ñoom sëñ Babacar Sy, maam sëñ Fallou Mbacké, sunu maam Mamadou Sakhir Ndiéguène, magu Sénégal yépp, maam Baye Niass, Yàlla nañu Yàlla yokk taas seen barke, yokk seen leer. Ndax mag ñi ñun lañ liggéeyal, ñu nit war nañ di leen mën a ñaanal, di leen delloo njukkal tey. Lépp lu ci yiw, Yàlla na ko Yàlla jox mag ñi. Ñun plaisir boobu kese lañ ci amoon. Di ñaanal élèves yi nga xamante ni ñooy préparé baccalauréat. Yàlla na leen Yàlla may seen bac te muy seen jiglaay. Ñi nga xamante ni ñu ngi préparé seen entrée en sixième ak BFEM, Yàlla na ko Yàlla may muy seen jiglaay. May jeexal nag di wax mention spéciale à madame Lom. Moo waaw, moo ñu defal suñu jus yeeg yooyu. Comprendre nga, xale bu baax la, te it Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal ba mu am njaboot yi barke ci sëyam. Te mu gën a góorgóorlu te muñ rek, insha Allahu rabbi.
Lépp dina baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thiès Média, jërëjëf sunu caméraman bi nga xam ne mooy Modou. Ku disponible, ku baax. Yàlla na ko Yàlla taxawu te fay ko.
Amiin.
Waaw, di gërëm it Ibrahima Jacques, moom Yàlla na ko chaîne bi dem ba nekk leneen ak leneen ak leneen. Xalo ku baax a ngi noonu. Jaw aussi, yow tu es un frère. Waaw, wax dëgg Yàlla, ci cadre émission bi la ñu xamante. Mais nag depuis lors on entretient de très bonnes relations. Lépp ci dëgg. Ngay ku baax nag, ngay ku patient.
Merci.
Waaw, wante nag naa la porter plainte ndax yaa ngi may dugal ci yoo xamante ni parfois nit ñi toog fi di ma xaar, te man moom sa waay nee naa la nañ ma bàyyi sama bureau ba la.
Nangu naa loolu.
Waaw, moo tax nag Yàlla na la fi Yàlla taxaw.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, Yàlla bu yaakaar tas.
Amiin.
Jërëjëf.
Kon nag jërëjëf professeur. Xanaa ñu ñëw ci Mame Boye rek, dénk ko kàddu, mu wax ñu lu muy tàggatoo ak waa Sénégal.
Maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Yàlla leen fi Yàlla taxaw. Yàlla na leen Yàlla taxaw. Télé bi, Yàlla na ko Yàlla def muy ay télé télé. Yàlla lu fi li waay xam, lu ci waay liggéey, Yàlla na ko Yàlla barke. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñu ko gisandoo. Tey ji nag mu nekkoon émission boo xamante ni bu ala daw mi laa mën a wax, ndax dañu amoon gan goo xamante ni sunu maam la, mu indil ñu fi xam-xam pour ñu wesaare ko ci àdduna yëpp, ku ci ne mën ci jëriñu. Di jaajëfal également ki nga xamante ni mooy professeur Lom, moom tamit très disponible. Saa ñu ko woowee ci émission, mu ñëw partager ak ñun li nga xamante ni moom la nit ñi soxla, sonal nag nit ñi lool lool lool. Mooy yi ñuy waxtaanee nii jeexagul nag, ndax dañ naan rek chaque fois foo foreb doom de la fa sab loxo. Dinañ dellusiwaat ci yeneen mbir. Duñ dem nag aussi te duñu jaajëfal également ki nga xamante ni mooy Modou Fall, sunu caméraman. Di ziar nag ñëpp, rawatina les anciens footballeurs de l'Union sportive du Rail, ki nekk ci bopp bi nag ñu koy woowee Adama Diallo, ñu koy jaajëfal, jël loolu nag teg ko ci loxoom, mu tasaare ko ci équipe bi yëpp. Di jaajëfal waa Sénégal, di jaajëfal képp koo xamante yaa ngi ñuy suivre à travers le monde, rawatina un ami, un frère, Seydou Tavares depuis Allemagne, ak Asphal aussi, il est de Louga, mais moom aussi ma nga ci Belgique. À chaque fois mi ngi suivre émission ñi, di ñu kiifi bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission, incha Allah. Merci beaucoup.